أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellu seeg yéen ci suñu bindub Laxdari yu te mu nekk suñu bindub 59. Ñu ci ànd ak seen mbokk taalibi Cheikh Amadou Niang. Leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. Borom téere bi ne: waman nafaxa, képp koo xam ne dafa ëf, fi solaatihi, ci biir julleem, saahiyan, te fekk dafa juum, sajada baada salaami, na sujud baada salaam. Wa in kaana aamidan, bu fekkee moo ko tey nag, batalat salaatuhu, julleem yàqu na. Ëf ngelaw la loo xam ne nit ki da koy génnee ci gémmiñam. Loolu ku ko def ci julli, boo ko tayul da ngay sujud baada salaam, boo ko tayee nag sa julli yàqu na. Wa man atasa fi salaatihi, képp koo xam ne nii dafa tissooli ci biir julleem, fala yastaxilu bilhamdi, jarul muy wax alhamdulillah, maanaam bu mu soxla woo wax alhamdulillah. Bu ko waxee, bu ko tayee, def na lu ñu sib. Wala yarudd, bu mu fay delloo, ala man shammatahu, ci koo xam ne daf ko ndokkeel. Bu fekkoon tey dafa tissooli ci biir julli, wax alhamdulillah, am ko ne ko yarhamukallah, bu mu ne ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum, wala mu naan ko yaxfirullahu lana wa lakum. Loolu mooy bu fekkee daa def lu ñu sib. Waaye mën naa ñàkk def lu ñu sib, mooy bu fekkoon tey waa ji kàbbaragul kàbbarug armal, tissooli, wax alhamdulillahi, door a kàbbar kàbbaru armal. Bi mu kàbbaree am ku ne ko yarhamukallah, mu ne boobaa nag bu mu nekk foofu naan ko yaxfirullahu lana wa lakum wala yahdikumullahu wa yuslihu baalakum, di ko dollee ndokkeel googu noonu. Mu ne wala yushammitu aatisan, moom muy julli bu mu ndokkeel ko tissooli. Fa in xamidallaha, bu fekkee nag waa ji dafa tissooli ci biir julli, wax alhamdulillah, fala shay'a alayhi, dara waru ko, waaye def na lu ñu sib, du yàq julleem, du sujjóot dara. Wa man tasaaba fi salaatihi, képp koo xam ne dafa ëbbali ci biir julleem, saddafaahu, na fatt gémmiñam, na ko fattee loxo ndeyjoor ci kanam ak ci ginnaaw fu mu ko neexee. Bu fekkee loxo càmmoñ nag, ci ginnaaw mooy fu ñuul fi na ko fattee, parce que foofu xaaliban day laab. Wala yanfusu, bu mu tufli moom miy julli, illa fi thawbihi, lu dul ci yéreem. Loolu nag ñenn ñi dañ koo déggee ne bu fekkee ne ci biir jàkka la, bu fekkoon nag ci ndéenéer la moom, bu ko neexee mën naa tufli ci suuf bañ a taqal yéreem. Min gayri ixraaji xurufin, ci lu dul muy génn benn xaraf nag. Maanaam bu fekkee nit ki day tufli ci biir julleem, na tufli ci yéreem bañ a génn benn xaraf. Bu génnee benn xaraf rek, atte bu wax la yor. Bu fekkee moo ko tey, julli ga day yàqu. Bu fekkee teyu ko, bu bëree julli ga yàqu na, bu néewee day sujjóot baada salaam. Parce que bu moytuwul rek, bu nee taf tey génne na taa un ak faa un ak neneen nu mu ko mën a def. Mu ne wa man shakka fi xadasin, képp koo xam ne nii dafa sikk sàkka ci toj, aw najaasatin, wala sobe, fa tafakkara, mu daldi science xalaat, fi salaatihi, ci biir julleem, qalilan, lu néew, summa tayaqana taharata, ginnaaw ba mu wóor ko ne moom mii kat laab na, fala shay'a alayhi, dara waru ko. Bu fekkoon waa ji day julli, nekk ci biir julli gi di sikk sàkk: waa man, est-ce que am naa njàpp wala déet? Wala man sobe si ma romboon ndax laal na ma wala laalu ma? Wala sobe si ma taqoon ndax raxas naa ko wala raxasuma ko? Mu science tuuti, ginnaaw ba mu xam ne ah, moom kat raxas na sobe sa ko taqoon, wala moom kat mu ngeeg laab, mu ne loolu du yàq julli. Bu fekkee nag xalaat ba daa yàgg lool, julli ga day yàqu. Benn ñaareel mooy bu fekkoon tey moom bi muy sikk sàkka ndax am na njàpp ak amagul jàpp, kàbbaragul kàbbaru armaal, mu nekk ci biir sikk sàkk gu amagul dara lu ko wóor, kàbbar kàbbaru armaal. Bi mu kàbbaree kàbbaru armaal ba pare, mu am lu ko wóor ne moom mii kat ndeke am na njàpp, mu ngi ànd ak laab. Bu boobaa julli ga du mën a baax, ndax bi muy dugg ci julli gi ci sikk sàkka la ci duggee. Bu ko defee julli ga du mën a baax. Bu ko defee mbokk yi, kon foofu la ñu yem ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.